الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ndokkeel ci lii nga xam ne moo ñu dajale, di ñaan Yàlla mu nekk sakina, nekk dal boo xam ne gëm Yàlla yi dana ci yokkee, comme aaya bi Xaaj Abdullah jàng léegi, walladi anzala sakinata fi qulubil muminina liyazdaadu imanan maa imanihim. Yàlla mi nga xam ne moo wàccee dal ci xol yi way gëm Yàlla yi ngir ñu yokk gëm Yàlla, yokk ci seen gëm Yàlla googu. Waaw, buñ toogee nag di waxtaanee Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, dëgg-dëgg mën nañ cee séentu ne imaan dana ci yokkoo, mën nañ cee séentu ne gëm Yàlla dana ci yokkoo, mën nañ cee séentu ne rafetal suñ lislaam dana ci yokkoo. Ndax Cheikh Ibrahim waxtaanee ko mooy waxtaanee islaam ci léppam nag, ndax dafa mel ni ndab loo xam ne nii lislaam yépp dafa seet ci moom. Te olof yi dañuy wax ne ndab lu nekk la ca nekk lay seet. Gutt bii boo ko bënnoon fi mu ne nii, li ci mën a génn rek mooy ndox, ndax ndox moo ci nekk. Cheikh Ibrahim nag dafa mel ni loo xam ne lislaam yépp dafa seet ci moom. Mu mel ni boo doon seet miiraati lislaam yépp mën nga ko fekk ci moom. Kon fàttaliku ko, fàttaliku lislaam, fàttaliku ko, fàttaliku Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu la, fàttaliku ko, fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, fàttaliku ko, fàttaliku xam-xam la, fàttaliku mbaax la, fàttaliku tabe la, fàttaliku yërmande la, fàttaliku yaatu la, fàttaliku jikko ju rafet lépp la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara taxu koon a jóg lu may mottali. Dafa wax ne Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Ku doon yonent bi nag ba baaloo ko dara, jikko yu rafet yooyu yépp dafay booloo ci yow. Dañu wax ne Yàlla ci boppam dafa am 860 jikko ak 60 jikko. Jikko yooyu képp ku ko matal rek yow jeexal nga jikko yu rafet yépp. Te kenn du nekk xalifa Yàlla ci kaw ci mbindeef yi lu may ne jeexal nga jikko yooyu yépp. Waxtaan Cheikh Ibrahim yomb na, jafe na, ndax géej la. Boo ne dañuy wax ci baay rek, xam nga wax bu jafe la, ndax dafa yaatu. Yomb na tim, ndax mbaax boo wax ne mu ngi ci baay rek dëgg la. Jafe na nag, li nga wax ne mu ngi ci baay nangu nañ ne dëgg la, waaye yow xam-xam moo lay laaj li nga wax foo ko teg, loolu tax mu jafe. Bu ñuy wax Cheikh Ibrahim du ne dañuy wax ne dañuy indi Cheikh Ibrahim yépp ke kullu, maanaam léppam joxe ko, waaye dafa ni rek panorama la ñuy def ci moom, wala dafa mel ni dañuy jéem a ubbi kon benn fenêtre rek boo xam ne buñ ci yurdoo danañ gis dara ci Cheikh Ibrahim. Mu nekk nag barab boo xam ne buñ ci yurdoo liñ fay gis lépp lu rafet la. Ku koy joxe nag bu melee ni man mën na koo joxe ci yurdoo xool am lu fulu am lu leerut, waaye fekk la ñuy joxe ci boppam moom lépp rafet na.
Cheikh Ibrahim moom ñu bëgg a waxtaanee kañ la juddu. Toujours man damay kontaan toujours di baamtuwaat date bi nga xam ne ci la Baay juddu, ndax karaama boo xam ne feeñ na ci loolu. Ndax Baay dafa waxoon bu yàgg te commencement yi faydu bi, te ku nekk xam na ne oote bu bees ku ko indi il faut nit ñi dañ la sonal, rawatina mag ña, ndax mag ñi ñoom miin nañ li weesu woon ba pare, moo tax bëgguñoo gis lu bees. Islam bi sax coono yi yonent bi jànkuwanteeg yépp ci ñi nga xam ne am na luñ miinoon démb, ci ñoom la ko jànkuwanteeg ñoom. Moo tax mu wax loo xam ne ku këre la ñeexal ndaw yi, te ndaw yu mel nii ñoo tax may wax, ndax yonent bi dafa waxoon ne laqad ba'athani llahu bil xanafiyati samha fa xaalafani shabaabu wa xaalafani shuyuuxu. Yàlla daf maa yónni ci diine ju sell ji muy diine islam, ndaw yi dëppoog man, mag ñi kontour ma. Cheikh Ibrahim nag bi mu ootee faydu bi ba jafe-jafe yooyu feeñ ci Baye Hadi nga xam ne mag la ci moom, ak Baye Mahmoud Diop, Baye Amadou Thiam, dañ bind Baye lettre ne ko daal ñun daal dañoo càq lool ci pexe yi la noon yi di fexeel, maanaam foog nañ ne daal pexe yi ñuy fexeel Baye, Baye du ci mën a mucc. Baye tontu leen ne leen dégg naa ci làmmiñi koo xam ne du wax neen ne man mbindeef du ma lor ak mbindeef bu mën a nekk, te Yàlla jox na ma ci dundu at yoo xam ne moo ëpp at yim jox sama baay ci boppam. Te loolu bu taxutoo nag ne man, bu taxutoo nag ne loolu nammeel ak Yàlla la, soxlawuma ko ngir àddina bi dafa nëx. Wax jooju nag Yàlla jox na ma ci dund lu ëpp lim jox sama baay. Wax jooju jamono bu yàgg dama daan gis nit ñi di ci wax, ba ndax ñu bari dañuy wax ne baay 75 at la am, te Maam Alaaji ci boppam am na 76 at. Te li waral njuumte googu mooy taarix bi nga xam ne moom la njëkkoon a bind ne ci la Baay juddu mooy 1320 ci gàddaay, 1320. Bu demee ba am 1370 ci la génn àddina. Kon buñ jàppoon taarix bee mooy ne kon 75 at la dund, te moom waxoon na ne am na lu ëpp li baayam dund. Ñenn ñi nag doon seet wax jooju, daan naa dégg ñuy wax naan ci jublu mag ci maanaa wala nangam, fekk du yooyu yëpp. Waaye gannaaw gi man damaa gis leetar bu bàyyi bindoon Seydi Ali, wax ko ne ko man maa ngi juddu 1318, ne ko taarix bi nga xam ne moom la njëkkoon a bind, bu fekkee ne da ngeen koo jëlee ci ñoo xam ne nii mën nañ sukkandiku ci seen wax ci xam-xam, jarul ngeen koy faat. Waaye nag booy bind ci sama taarix na nga bind bii mooy 1318. Yàlla dogal nag bindaat taarix boobu amatu, te téere bële luñ mool la nit ñi di ko gis, leetar bi du luñ mool. Ñi gisoon téere bi na jàpp ci loolu ne gannaaw 1320 la juddu, génn àddina 1375 95, kon mooy ne 75 at la dund. Waaye leetar bee moo gàggan ci affaire bi ne bàyyi 77 at la dund. Te loolu gannaaw bu mu bindee Kashful Ilbaas ba Seydi Ali bind ci taarix boobu, gannaaw loolu ci ñaari at la ko bind, mu ngi bindee leetar boobu 1352. Kon loolu kay juddoom rek feeñal na ci karaama, ndax koo xam ne nii 52 bi muy bind loolu 52 hijriya mooy ne kon 34 at la amoon.
Koo xam ne 34 nga am nag, sa baay dund 76, Yàlla xamal na ne yow yaa ëpp sa baay fan, loolu karaama la. Karaama boobu ak gàgganti gàgg boobu nga xam ne bari nañu ko gàgg ci juddu baay, looloo tax toujours may sawar pour nettali juddu boobu. Mu juddu ci ron baayam Alxaaji Abdullahi, nga xam ne xutbu la, kaamil la, ak maam ak jànqa soxna su sell soosu nga xam ne boole na mbooleem sell nga xam ne jigéen mën na koo am. Soppoon maam Alaaji Abdoulaye, nekkoon ku ko baaxee. Baay nag njëkk muy juddu am na ay karaama yoo xam ne nii feeñ na ci loolu, ndax maam Astu Jànqa radiallahu anha, Sëriñ Mbay nettali na, Seydi Ali nettali na ci Kaashiful Albaas ne Sëriñ Mbay nettali na ko ne maam Astu Jànqa nettali na ko ne bim ëmbee Baay dafa gént weer wi xaree ci penku jant daanu ci ay luppam. Bim xëyee mu nettali maam Alaaji gént googu. Maam Alaaji ne ko nëbbal sa gént gi, bul ko wax kenn. Gannaaw bu bàyyi juddoo tim, maam Alaaji laaj na ko ne ko ndax am nga yaakaar ci sa doom ji? Mu ne ko am naa ci moom yaakaar lool, ne ku baax lay nekk. Maam Alaaji ne ko man tim yaakaar bu em noonu laa am ci moom. Baayam jàngal ko alquran ba mokkal alquran ci riwaayatu Warsh, mokkal bu wér. Ñenn mag ñi dañuy faral di nettali di wax ne Baay daanaka ci alquran rek la sonn, te Baay daan na faral waxtu wu nit mottale alquran daana am xista bu mu daan nettali. Bu ko nettali nit ñi dafay ree, nit ñi dañuy ree, waaye moom daf daan jàngale. Ndax dafay nettali ne ba muy jàng alquran bu toogaan toog na ci tooli baayam, maanaam di jàng di garder tool yeeg yooyu, ab pël romb ko mu ngi jàng ci suba, mu ngi jàng ba ngoon, mu rombaat ko muy jàng, mu ne ko gone gële yaa bëri wax, suba maa ngi la romb yaa ngi wax, ci ngoon maa ngi la romb yaa ngi wax, li ngay wax nii lan la? Bu bàyyi daan nettali loolu nit ñi daf leen daan reeloo, wala man daf ma daan reeloo. Waaye mujj gi li ma ci xamee mooy ne, li ma ci déggee mooy ne bàyyi dafa bëgg a wan nit ñi ne man mii ngeen gis foog ne damaa toog rek pare ci benn fan, alquran jii sax jàng naa ko bañ bàkkee ma ci bëri wax. Baayam yar ko ci tariqa tijaniya, jox ko ci ay njëriñ yu néew, yu wéet, yu jafe, yu foor, comme ni ko bàyyi nettalee. Mu nekk koo xam ne ndawam yépp daf doon soxlawoo xam-xam suba ak ngoon, di soxlawoo tim nit ñu baax ñi, waxtu wu nekk mu ngi leen di jéem a jege pour jël ci ñoom lu baax. Ba am na benn naar bu doon wax bu yàgg, boobu bàyyi xale la, ndax ba muy ndaw Ibra lañ ko daan wax. Naar bi daan wax ne wa kullun mislu Ibra fa hayyihi wa Ibra min azuwaari yadnu wa yaqrubu. Mu ne boo demee kër Maam Alaaji Abdoulaye, ku lay niru Ibra rek na nga ko nuyu, te mooy ki nga xam ne waxtu wu nekk rek dafay ñëw di sàkkoo jegeñ lu nit ñi ñëw di ziyaare ci Maam Alaaji. Te loolu yëpp li mu tekki rek mooy gaaw a ittewoo lu baax, gaaw a ittewoo xam-xam. Mu feeñal loolu ba ci biir woyam nga dégg bàyyi ci woy yim def indi ci taarix yi juddu yonent bi, siiraay yonent bi, ñu koy wax Nuurul Basar. Boo demee ba ca biir woy wa da nga fekk ci biir mu ngi wax naan qad tadaa Ahlu zamani li tarki al ilmi wa diini libtigaai almaali, rabbi hada al abd daif munaahu ishtigaalin fi l ilmi ay ishtigaal. Bàyyi ne ñi ci jamono yépp kat dañoo ootante ngir bàyyi xam-xam, ngir bàyyi diine. Luñ koy wëttee buñ bàyyee yooyu mooy dem uti xaalis. Mu mel ni jamono ji la waxat, waaye foog naa yéen ñi bokk leen ci, yéen ñi nekk ci lii te waru leen cee bokk. Te ñi ci jamono yépp mu ne bàyyi nañ xam-xam ak diine ngir uti xaalis. Mu ne yow Yàlla nag, sa jaam bu xeebu bii soxlaam yépp mooy di ittewoo xam-xam, di soxlawoo xam-xam ci waxtoom yépp. Kon kooku yàgg naa soxlawoo xam. Ñu gis sax ci leetar bi nga xam ne moom la bindoon Baay Xalifa bi muy firi alquran, di ko yëgal ne dafa bëgg a firi alquran, mu ngi ci tuddaat ay bayt yoo xam ne waxut ko, waaye keneen a ko waxoon, mu dëppoog xaalam mu waxaat ko moom. Waaye daf doon wax ne li kulli bani dunya muraadun wa matlabun, fa inna muraadi sixatun wa faraagu li abluga fi ilmi shariati mablagan yakunu biha li lil jinaani balaagu. Baykat bi dafa wax ne ñi ci àddina yépp am nañ muraado, am nañ tim loo xam ne moom la ñuy ut, waaye man suma càkkutéef yépp mooy ma am féex am wér. Bu ma amee féex am wér, nu ma koy defee ngir ma mën a jot ci xam-xami sharia, ma mën a àgg ci xam-xami sharia dayo boo xam ne danaa ci mën a am ngërëm Yàlla ba xëyoo ci dugg aljanna. Setal mébét yi nit ñi mébét yépp, waaye bàyyi mébét boobu mooy mébétam, moo tax mu waxaat bayt yooyu. Te duhut koo xam ne nii dëgg la, Yàlla may na ko fatxom mat na ci lali ndawam, ba muy wax ne waqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali alxaybi taxta qadaai wa ma qata'u fi lsharqi walgarbi fadfadan ila makkata illa li chammi sazaa'i walimla wa ayni alyawma aynu Muhammadin tara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiya siwa man xala nahji asira hawaa'i. Bàyyi dafa wax ne man suma fatxu, suma ubbeeku ci Yàlla mat na, te boobu maa ngi ci lali ndaw. Góori xay bi yépp nekk ci suma ron àtte, maay àtte, maay dogal ñi topp suma àtte. Mu ne ba nga xam ne ñi dagg àll yi di jugee penku xarfu di dem Makka, defuñ ko lu may ngir xeeñtu suma xel. Mu mel ni loolu daf laa xaw a jaaxal. Bàyyi na la lu tax duma wax loolu, te man tey suma jëmm mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax donn na ko donn goo xam ne baxu dara. Mu ne mbóotam royaat na ci suma mbóot ba mujj di suma mbóot, taaram sax royaat na ci suma jëmm. Suma ñoñ jamono ñépp texe nañ, lu may koo xam ne nii dafa bañ yoon wi ma nekk. Kon kooku am na fatxu bi nga xamee ne mu ngi ci lali ndaw, waaye ànd ak fatxu boobu yëpp nag Baay dafa nekkoon exemplaire boo xam ne doon doxee dundam noo xam ne lu nit ñàkk-ñàkk fatxu bu jaaroon ci yoon wi Baay jaar danañ ko dégg. Du nekk Baay de, waaye danañ ko dégg. Ànd ak fatxu boobu du ne dafa toog rek di tari, kenn du xam fu mu ko jëlee. Lu mu wax ci xam-xam rek nit ñi xam nañ ne kii war na ko wax ndax daf doon jàng. Am na benn lettre bu ma gis ci lettre am yi muy tontu benn waa Mauritanie, Muhammad bin Cheikh Ahmed bin Cheikh Mohammed al Hafiz, ak ku ñuy wax Muhammad bin Cheikh Ahmed bin Mahamdi. Bokk na ci lim leen wax ci biir lettre boobu, wala ilma taalaatuhu kasiran, ne ko xam-xam dama ko jàng jàng, damaa jàng ba sonn. Bàyyi ne ko ba nga xam ne Amut, mën naa wax ne amut benn këyit, benn page buñ taalif ci tariqa tijaan lu may suma bàyyi indi na ko, waaye man tim jàng naa ko. Loolu ni téere jafee woon feeñal na ci ittey Maam Alaaji. Amut benn page buñ taalif ci tariqa bi lu may suma bàyyi indi na ko, waaye man tim jàng naa ko. Kon toogul ne dama am fatxu rek, bu nit ñi waxee mu weddi te du ko teg ci xam-xam. Ne emuma foofu sax, waaye jàng naa waxi fuqahaaw yi, xatta ñi nga xam ne dañoo waw, mu ne ñiy wax ci xaqiqa li ñuy wax jàng naa ko, ñi nga xam ne xamuñ xaqiqa seen wax nekk lu wow, comme ñi nga xam ne ci fiq rek la ñuy wax, ba ci ñi nga xam ne dañuy weddi ci tariqa bi sax, dañuy contre tariqa bi sax, mu ne te xaw ma lu ñu war a wax ci Cheikh Ahmad Tidiane, ñooñu sax li ñu wax jàng naa ko. Kon kay kooku jàng na lu nekk. Mu nekk nag loo xam ne wax yooyu yëpp dañ koy indi rek pour dëgërleek lu ñuy wax, waaye Baay pour Baay jàng na loolu ku nekk xam na, waaye xam-xam moo ñuy laaj loolu. Taalifam yi ñëw, mu taalif taalif yoo xam ne ci arabiya lottal na arab yi, mu wax ci xaqiqa loo xam ne képp koo gis rek xam ne lottal na nit ku nekk. Daanaka fànn bu nekk taalif na ci. Xir nag ci taalifam yi, xir pour gindi nit ñi ba nga xam ne lépp lu mën a réeral nit rek Baay dana jéem a dawale nit ñi mbir moomu. Bi mu amee téere bu ñuy jàng ci sarf ci Sénégal, di koy jàng, ñi jàng arab ñoo koy jàng. Téere bi nekk téere boo xam ne ku ko taalif dafay contre Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Mayaba. Baay gis ne ñaare nit dafay fonk kum jëlee ci moom xam-xam. Baay dem taalif beneen téere ci sarf boo xam ne nii dana fegal nit ñi sax di jàng ci kële bay jéem a contre Cheikh Ahmed Tidiane, téere boo xam ne moo gën a jotal ci sarf, mu tuddee ko Tuhfatul Atfal. Taalif ci yooni Sufyaan ci fiq, ci wàll bu nekk, def ci ilmul xaqiqa téere bu ñuy wax Sirrul Akbar, nga xam ne damay faral di wax ne ku ko jàng rek xam ne bàyyi du sa morom. Téere boobu mooy téere bi nga xam ne Taahiru Maygari bi ngeen xam, mu nekkoon Nigeria, bind benn téere pour contre Baay. Dafa indi téere boobu ci biir taalifam bi. Bi muy commenté téere bi, ci biir waxam dafa wax ne laqad barhana Cheikh Ibrahim gayr shakk annahu sayyidul arifin fi asrihi. Dafay weddi Baay de, waaye bi mu indee téere boobu dafa wax ne dëgg dëgg Cheikh Ibrahim indi na ay lay yu wér ne moom mooy sange aarifin yi ci jamono, ne te ci xeetam ak ci lu duut xeetam. Mu demaat ba ci biir wax bi mu ne boo xoolee wax ji dana la óor ne waxi ku xam lu muy wax la, duut koo xam ne dafa sànni mu jub ñi naan guléet, waaye boo xoolee da nga xam ne waxi ku xam lu muy wax la. Te kooku daf doon contour, moo tax mu bind téere. Moo tax téere boobu mu bindoon pour contour, ñi ngi ci bëggoon a gërëm loo amul ci seen gërëm, ndax téeméeri fen bu ko nit waxee ci Baay, benn dëgg bu ko waxee rek mu daane yooyu yëpp, ndax da ngay gis ne yii yëpp mënuñoo ànd. Dañoo mujj wax ne kii contour Baay daf koy takk. Kon taalif na loo xam ne ni lottal na taalif kan yi. Tariqa tijaniya mu ngi ko jëlee ci kan? Ci baayam Xaaj Abdullahi radiallahu anhu, nga xam ne comme ni ma ko waxee jot na maqaama qutbaniya, ndax ñu nettali ba nga xamee ne Xaaj Abdullahi dafa demoon Joosan, Ci jaale ji Maam Alassane ak Samba Thiané bi muy dëpp, ñu ne ko guddi na, xista bu gudd, mu ne faw dana fanaani këram. Ba mujj gi benn nit rek a amoon oto ci kaw la, oto boobu ñëw foofu jël si ko. Bi mu ñëwee mu ngi wax ne xaw ma kañ ngeen gëm suma xutbaaniyatu, ndax li ma waxoon ne force këram lay fanaan. Waaye li xéematim ci loolu mooy ne boobu moo bàyyi àndoon, bàyyi dugg ci watiir, waaye ba mu ñëwee ci kër ga fekk na fa bàyyi. Baay wax na ne baayam Xaaj Abdullahi moo ko yar ci tariqa boobu, te lim jàng yépp baayam moo ko jàngal. Bim tàggali ko baayam la gëj a tëral lu tar. Baayam moo ko jox wirdo, te baayam nekkoon koo xam ne mu ngi boole woon fukki silsila ak ñaar, maanaam fukki yoon yoo xam ne, fukki yoon ak benn yoo xam ne bu ci nekk jox nañ ko ci lijaasa yépp dafay àgg Cheikh Ahmed Tidiane, yii nekk yuñ tënk, yii nekk yuñ tënkut. Te baayam nekkoon ki nga xam ne moo njëkk a indi lu ñuy wax lijaasa litlaq ci tariqa Tidiane moo ko njëkk a indi fii ci Sénégal. Ndax lijaasa yi nekkoon ci réew mi ñëpp njëkk maam Alaaji di jëm Faas dafa nekkoon luñ tënk. Cheikh Omarul Fouti moo indi tariqa tijaaniya fii ci réew mi. Yenn borom xam-xam yi, gis naa si Ahmed Sukayri ji bind ko ci waxam, gis naa bàyyi ci bind ko ci waxam, dañu wax ne li feeñ ci ni Cheikh Omar Fouti yi doon jëfee mooy ne dafa mel ni moom lijaasa litlaq la am, maanaam dafa mel ni tënkuñ ko ci tariqa bi. Te liñ xam ci taarix mooy ne moom dañ koo tënk, ndax Cheikh Omar ki ko jox lijaasa mooy Chérif Mouhamadul Ghali, taalibe Cheikh Ahmed Tidiane la. Waaye Chérif Mouhamadul Ghali bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane yi daf leen a tënkoon ci ñeenti nit, maanaam ñeenti nit nga mën a jox taqdim, ñeenti ñooñu itam ñeent lañ mën a jox taqdim. Te Chérif Mouhamadul Ghali moomu moo jox Cheikh Omar al Fouti ijaza. Sidi Ahmed Sukayri ji bi muy wax ci qadiya boobu, comme ni nga xam ne bàyyi tim noonu la ci waxee, dafa wax ne li feeñ mooy ne dañoo tënkoon Cheikh Omar, ndax Mouhamadul Ghali moo ko jox, te Mouhamadul Ghali li ñu xam ci moom moom dañ koo tënk. Waaye soppandiku Cheikh Omar soppandiku kuñ tënkut la, te moom gën naa kawe di soppandiku kuñ tënkut fekk dañ koo tënk. Ñi ne kon léegi mun naa am ñenn ñi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane daf leen a joxoon lijaasa litlaq te ñu nekkoon ci penku jant bi, mën naa am Cheikh Omar ci tukkeem yi mu tase kenn ci ñooñu mu jox ko litlaq, ndax Cheikh Tidiane yi juróom benn nit rek la joxoon lijaasa litlaq, nga xam ne daf leen a tinki, lu leen ku leen neex ñu jiital, ku leen neex ñu jox, muy Sidi Ali Harazimi ak doomam Seydi Abu Yaza ak Seydi Ali Tamasini ak Seyd Mufaddal Saqaat ak Muhammad ibn Abdillahi al-Bannani ak Cheikh Mohammed al Hafiz mi nga xam ne mu ngi dëkk Mauritanie, moo indi tariqa bi Mauritanie, mu jugee foofu ñëw fii ci Sénégal. Ñaar ñi nga xam ne nag dañu wax ne ñu ngi doon tukki ci penku jant bi ni ci Makka ak yooyu, dégg nga, ñooy Muhammad Abdullahi al-Bannani ak Sidi Mufaddal Saqaat. Ñu ne kon mën naa am dafa tase kenn ci ñaar yooyu mu jox ko, wala ñu ne déedéet sax mën naa am dafa gis ruuxaaniyatu yonent bi ci boppam mu jox ko lislaam, wala mu gis ruuxaaniyatu Cheikh Ahmed Tidiane ci boppam mu jox ko lislaam. Waaye li am ba am li nga xam ne moom lañ xam ci bind yi ñoom ci waxi Sidi Ahmed Sukayri ji ak ci waxi Baye, gisuñ foo xam ne fa la jëlee lislaam lu may ci yoon yooyu nga xam ne moom lañ teg ne mën naa am ci la ko amee. Loolu yëpp li tax ma indi ko pour bugg a wane maanaam lislaam bi nga xam ne Xaaj Abdullahi moo ko indi, moo ko njëkk a indi Sénégal, naka la jafe woon. Xaaj Abdullahi nag gannaaw gi ci fukki yoon ak benn yooyu nga xam ne ci la amee lijaasa, ci la jox Baay tariqa tijaniya.
Te dénkaane woon nag njëkk muy génn àddina benn shérif bu ñuy wax Muhammad Mahmoud Shingiti At-Tishiti, ne ko dafa ñëw ci Xaay Abdullahi, moom mu jox ko lijaasa, baayam joxut ko lijaasa, waaye Xaay Abdullahi shérif boobu la jox lijaasa, dénk ko tim ne ko waxtu wu génnee àddina bu ñëwee moom na jox baay lijaasa ci 11 yoon yooyu nga xam ne moom la am. Waaye nag Maamalaaji ci boppam nettali na ne baay nettali na ne baayam dafa wax ne yenn ahlul kashf wax nañ ko ne ko Cheikh Ibrahim soxlawut mbindeef di ko jiital ndax Yàlla mi jiitale jiital na ko ba pare. Bàyyi ci boppam gént nee na bi baayam génne àddina ay yoon gént nag di gis baayam. Xaay Abdullahi wuldul Xaaj nga xam ne mooy bàyyi Muhammad ibn Mishri, moom it jox na bàyyi lijaasa atam 1345. Moom mooy ki nga xam ne moo demoon ba foog ne faydu bi moom mooy borom, mu ji ba mu demee ba xam ne du borom, muy wër di bëril ay taqdim ngir borom faydu bi bokk ci taalibeem. Moom mooy doon wax, moo waxoon bàyyi ne ko faydu dana feeñ ci loxo yu dul sa loxo, waaye dafa àbb lay nekk sa loxo rek lay feeñ dëgg-dëgg, te danañ ci ñëw ci kanam. Kooku jox na bàyyi lijaasa. Gannaaw loolu ku ñuy wax Hamdul Kabir bin Seyd Ahmed bin Muhammad al Abbas al Alawi bin Abbas al Alawi, ba tey moom mooy bàyyi Muhammad Mahmoud Kor bale ci nekkoon ci Medina, kooku it joxoon na bàyyi lijaasa. Ba tey ku ñuy wax Ahmed bin Betti bin Cheikh Muhammad jëlee ci Cheikh Muhammad Hafiz, ba tey jox na ko lijaasa. Mu nekk lijaasa yoo xam ne nii yu limu la ci yoon yu uute. Bàyyi boole na ci ay lijaasa yoo xam ne nii matoon na 55 yoo xam ne dafa daan tuddee silsila zahabiya. Ku ñuy wax Xalifa al Akbar Muhammad Saïd ba tey joxoon na bàyyi lijaasa, te bokk na ci bi mu koy jox lijaasa ne ko dama bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ci seen yoon ngay joxe tariqa bi, te ma bëgg a am ak yow tim relation boo xam ne àddina taxut àllaaxira, mu nekk ci wàlli àllaaxira, ndax ñun suñu gis-gis àddina tuuti na ci. Kon am na ñoo xam ne dañ ko doon jox lijaasa sax ngir xam kii lim dox, pour bu ëllëgee bu ñuy wax ci moom ñoom il faut ñu tudd leen ci. Fu njëriñam àgg tim ñoom danañ fekk ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jottali njëriñ loolu. Mu dem nag ba ci mujj Kaashiful Albaas, boo seetee mu ngi wax ne lii mooy ci li ñuy sukkandiku, parce que sëriñ dafay war a am askan. Pay Yàlla bi dafa soxla askan, comme ni nga xamee ne doom dafa soxla baay, ku nekk ñu war koo askan ci askanam. Looloo tax ñoom bala ñoo yare il faut ñu am ndigal ci yare, il faut tim ñu xamal nit ñi lan mooy seen askan. Bi bàyyi indee loolu yëpp nag ne waaye tey nag suma askan mu ngi ci Cheikh Ahmed Tidiane direct, dara doxut suma digganteeg moom, maanaam jël na ci Cheikh Ahmed Tidiane direct te kenn doxut seen diggante. Te loolu du jaaxal benn Tijaan, ndax Tijaan bu nekk gëm na ne Cheikh Ahmed Tidiane jël na ci yonent bi direct, te jamono yonent bi ak jamono Cheikh Ahmed Tidiane ni mu soreyante jamono Baye ak Cheikh Ahmed Tidiane soreyante wu. Gannaaw loolu nag bi mu bindee Kaashiful Albaas ba pare, amaat na beneen lijaasa boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Sidi Ahmed Sukayrij, mu nekk boo xam ne tim Baye daf ko daan tudd, di ko tuddee sanad al aali al gaali.
Maanaam wéeruwaay bi nga xam ne bu foor la, bu kawe la. Ndax jamono jooju ngoy am dafa nekkoon wéeruwaay bi nga xam ne moom moo gën a jege Cheikh Ahmed Tidiane, ndax mu ngi jëlee ci Ahmed Sukayri ji, mu jëlee ci Ahmed Abdullahi, mu jëlee ci Ali Tamasin. Bàyyi ba mu demee Soudan, waxtaan bi mu fa defoon bokk na lii, bokk na ci lim nettali ne mu ngi jëlee ci Ahmed Sukayri ji, jëlee ci Ahmed Abdullahi, mu jëlee ci Ahmed Tidiane. Bi mu ko nettalee nag mu ne dama leen a bugg a nettali karaama ci kenn, képp kenn ci ñett yooyu. Ci Ahmed Sukayri ji mi nga xam ne moo ko jox. Ci Ahmed Sukayri ji ci jamonoom dafa nekkoon attekat, qadi. Te Cheikh Ahmed Tidiane ci biir waxam yi daf cee aaye taalibe mi ñu nekk attekat. Léegi Sidi Ahmed Sukayri ji nag bi mu nekkee attekat, nit ñi di wax ne Sidi Ahmed Sukayri ji bëgg xaalis rek moo ko dugal ci affaire bi. Ba mu dégg loolu, te moom xam na Cheikh Ahmed Tidiane, xam na li Cheikh Tidiane di aaye, mu xam ne lim nekk bokkut ak loolu, loolu tax mu nekk ci. Biñ ko sonalee nag di wax naan bëgg xaalis moo ko dugal ci atte, mu nekk ba nit ñi toog néegam, mu yëkkati ngeganaayam bi rek ne law aradna dunya la kaanat hakaza, bu fekkoon ne àddina lañ bëgg nii lay mel. Bi mu yëkkatee ngeganaay li, xaalis dafa fees ba àgg ci kaw plafond bi, mu ne buñ bëggoon àddina nii lay demee. Boobu la ko ñi doon wax ne xaalis la bëgg, boobu lañ ko noppal. Ahmed Abdullahi nag moom karaama bi nga xam ne moom it def na ko, ñu ne dafa toog bés malakul mawti ñëw ziar, ñëw seetsi ko. Mu ne ko da ngaa ñëw pour ziyaare ma wala da ngaa ñëw pour jël suma roxo gi? Mu ne ko damaa ñëw pour ziyaare la. Yow doo dee fekk amoo at yu em ni peri kurus yi nekk ci saroon ngeegnaay. Mu seet peri kurus yi fekk muy 105. Mu wax ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom te atam yi noonu la em, loolu la tudd. Te Ali Tamasini nag moom bokk na ci karaamam, ku bëri karaama la, moo yaroon doomi Cheikh Ahmed Tidiane gannaaw Cheikh Ahmed Tidiane. Bi Turquie yi jàppee njaboot Cheikh Ahmed Tidiane tëj leen ci kaso, mu ñëw ne leen, ñëw ci buur bi ne damaa bëgg ngeen bàyyi njaboot Cheikh Ahmed Tidiane. Buur bi ne jàpp leen ko tëj. Ah, ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi. Bi ñëwee ba ci kanam buur bi pour wax ko ne tëj nañ ko, ñëw fekk ko mu ngi ci kanam buur bi taxaw. Buur bi ne leen kii waxuma leen ngeen tëj ko. Ñu ne ko ah, ñun tëjoon nañ ko waaye day ñëw fekk ko. Mu ne leen jàppaat, buur bi ne jàpp leen kii tëj ko. Ñu jàpp tëj, ñëwaat fekkaat ko ci kanamam. Buur bi mujj ne ko loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg nga bàyyi njaboot Cheikh Ahmed Tidiane. Ñett ñooñu nag mooy ñett ñi nga xam ne lijaasa baay bi gën a jege Cheikh Ahmed Tidiane ci ñoom la jaar. An Sukayri, an Ahmed Abdullahi, an Ali Tamasi. Gannaaw loolu nag bi mu dundeeg baayam, comme niñ ko waxee, ba baayam génn àddina te nekkoon ña seen léeg-léeg di dem Koosi di ñëw. Bi mu demee ba nga xam ne nag Yàlla jot na pour moom mu feeñal li nga xam ne moom la Yàlla def ci moom, la gàddaay. Gannaaw bi nga xamee ne manut a keru, ndax moom ker la, dañoo war di keru ci ronam, mu gàddaay ñaseen bi nga xam ne fël dëkkoon ak baayam, ñëw sanc Medina. Te sanc boobu mu ngi nekk ak 1349 ci gàddaay bi. Te at boobu mooy ati faydu bi ci lenn li nga xam ne ñenn ñi loolu jàpp, waaye léeg-léeg nga gis leetar yoo xam ne tim ci jamono faydu bi la, ndax dangay gis leetar boo xam ne bàyyi mu ngi ko bindoon Omar bin Malik, mu nekk 1348, te boobu mu ngi ko ciy junjal ne faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane da doon wax man maay borom, di ko tuddal at yi nga xam ne moom la borom faydu bi am, te boobu loolu moo nekkoon ay atam moom Baye Di dem ba ci biir lettre bi mu koy wax ne ko man ñaari sëriñ laa am, suma sëriñ ci zahir mooy alkitab wa sunna, alquran ak sunna yonent bi, te amut ku nekk ci kaw suuf ku ma gën a xam alquran ak sunna. Suma sëriñ ci baatin mooy Cheikh Ahmed Tidiane, te du tàggale ko man benn gendee ko. Mu ne ko nag seetal ndax xay wala lu bon mën naa dikkee ci ñooñu, xam ne mënta dikkee ci ñooñu. Gannaaw loolu zaawiya bi mu soppi ko def ko muy jumaa atam 1356. Sidi Ahmad Sukayri ji bi mu tuddoon léegi ci ñi nga xam ne ñoo jox Baay lijaasa, moo déggoon haatif rabbaani. Haatif mooy loo xam ne da ngay dégg baat bi te doo ko gis. Moo tax sax arab yi ba léegi haatif la ñuy tuddee téléphone. Moom moo déggoon haatif ak bi nga xam ne ci la Baay di tabax jumaa ji, haatif di wax ne maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan bi hudaahu. Ci jumaa yi Baay ji lay wax noonu ne maqaama Ibrahima bi nga xam te ku ko dugg rek, ku fa dugg da nga nekk ci kóolute ngir njub ga fa nekk. Jumaa ji la doon wax noonu. Te baat boobu mu dégg haatif di ko wax ci at moomu mu ko dégg, baat bi boo calculé woon baat yi, xaraf yi, chiffre yi, daf lay jox atam, at mi nga xam ne ci la bàyyi sos jumaa jooju. Nekkoon na sax baat yooyu ci jumaa ji njëkk ja dañ koo bindoon ci benn xeer def ko ci buntu jumaa ji. Mu nekk barab boo xam ne barab bi ngëneel la, nekk jumaa joo xam ne jumaa yi ngëneel la. Waxkat yi, saalixiin yi, nit ñu baax ñi wax ci ngëneel yi nga xam ne gis nañ ko, tagg barab bi, ngëneel yi fa nekk. Ba am nga dégg benn woykat, benn waa Mauritanie di wax ci jumaa ji: masjid Ibrahima ussista li taqwa wa arduka la tasima fiha wala lagwa. Ne jumaa yi Ibrahim mu nekk jumaa joo xam ne dañ ko fondement ci ragal Yàlla, nekk ci suuf soo xam ne kaf amu fa, fontu amu fa. Bàyyi ci boppam sax nekk ci biir tukkeem, nekk ci rexle Conakry, tukki bi mu tukkeem ci Bamako, Guinée, mu dem ba ci biir tukki mu wax naa: rajaatu yowmaha ila Conakry qasdi madinati zawil basairi. Bés boobu nga xam ne maa ngi dellu dem Conakry, te suma jubluwaay mooy dellu ci Medina ba nga xam ne ñu am ay basira ñoo fa nekk. Basira mooy gis-gisi xol. Man kaadaha fa laysa za bi dairi jarat ziyulaha ala alxawaadiri li annaha mazharu fayd alxaatimi fiha rijalun zawquhum kalxaatimi. Bàyyi ne Medina nekk barab boo xam ne nag képp koy jéem a fexeel yow doo ko mën a lor. Mu nekk barab boo xam ne diri na sembaanam ci capital yi xam-xam yi ko jiitu woon yëpp, diri na sembaanam ci seen kaw, maanaam donn na capital yi xam-xam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Mu ne ngir ne mooy barabu feeñuwaayu faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmed Tidiane yi doon wax. Mu nekk barab boo xam ne nag bàyyi ne am na ay góor yu fa nekk yoo xam ne seen zawqu ci Yàlla dafa mel ni zawqu Ibn Arabi al-Xaatimi. Wax ju rëy la, ndax Ibn Arabi al-Xaatimi koo xam rek ngay door a xam wax boobu mooy lan. Bokk na ci pour nga xam rek Ibn Arabi al-Xaatimi fan la maqaamam toll. Ma gis ci wax Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, te daali Xaraazimi mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, ba Cheikh Tidiane wax ne kenn du jot ci man dara lu may ci buntu Ali Xaraazimi nga ko amee, muy dund ak muy dee. Sidi Ali Xaraazimi moomu dafa mas a bind Cheikh Ahmed Tidiane benn lettre di ñaan Cheikh Ahmed Tidiane yi mu bugg yëpp, garanté nu ma am maqaama nangam, garanté nu ma am maqaama nangam, aadaay taalibe yu dëgg yi, sëriñ su mag bi, garantel ma ma am xutbaaniyatu Sidi Arabi Ibn al Arabi al-Xaatimi. Damaa bëgg sax nga garantel ma ma jot Maqaamal xaatimiya. Cheikh Ahmed Tidiane di ko wax garanteel naa na garanteel naa la nga am nangam ak nangam ak nangam, garanteel naa la nga am maarifa bi arabil xaatimi am, waaye xutbaaniyatoom sax man xawma ci dara, laa arifu minha amran wala shay. Kon loolu lu rëy la loo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Ali Harazimi ñaan na ko mu ne ko mu wan ko ne ko maqaama boobu sax dafa rëy sax, maqaama boobu man duma ci wax dara. Waaye nag loolu booba Cheikh Ahmed Tidiane nga koy yar yaram pareegul, waaye ci waxi Baay jàngal nañu ne Sidi Ali Harazimi jiitu na Ali tam jiitu na Sidi Arabi Ibn Arabi al-Xaatimi, maqaamaam jot na ko. Ndax boo jàngee ñaani Baay bi ñu ñaan di ko tuddee kanzul awliyaa yi tawassuli bi azamil asmaa yi, mu ngi wax naan xutbaaniyat Ali al-Harazimi, xilaafata Ali al-Harazimi allati tadammanat xilaafata al-Jiliyi والشاذلي والمرسي والحاتمي وخلافة هؤلاء وخلافة خلفائهم وخلافة خلفائهم من وهلم جرى. Mu ngi ñaan Yàlla bàyyi foofu, mu ngi ñaan Yàlla di ñaan Yàlla ne Yàlla nga ma may wa yajalni xalifatan lil xilaafati zahirati wal batina, Yàlla nga ma def ma nekk xalifa ci mbooleem mbay Yàlla yi ci zahir ak ci batin. Mu ne xilaafata Ali Harazimi, nga may ma xilaafata Ali Harazimi bi nga xam ne lëmm da làq na ci biiram xilaafa ak Abdul Qadir Jilaani ak xilaafa ak Mursi Abil Abbas ak xilaafa ak imaamu Shazuli yi ak xilaafa ak Ibn al Arabi al Xaatimi. Kon bi Baay waxee ne Ali Harazimi xilaafaam làmbu na xilaafa ak Xaatimi yi, kon xamee nañ ci ne Xaatimi yi lam doon ñaan Cheikh Ahmed Tidiane wala Harazimi li mu doon ñaan Cheikh Ahmed Tidiane ca commencement ba moom jotoon na ko ba passé ko. Te loolu yëpp pour bugg a indi rek ay wax pour niroole la, waaye Baay dafa wax ne alhamdulillah nihayatul aqtaabi bidayatu ashaabil xatmi Tijaani. Baay ne maa ngi sant Yàlla ndax fi xutbu yi am foofu la taalibe Cheikh Ahmed Tidiane di dalee. Loolu nag képp koo xam ne da ngay seet may yi ci li nga def daf lay jaaxal, waaye booy seet may yi ci bëri le kii maye bu boobaa dootul la jaaxal. Kon zawqu xaatim yi moomu lu rëy la, te bàyyi ne Medina ay góor a fa yoo xam ne seen zawqu comme zawqu xaatim yi la. Wax ne mu nekk barab boo xam ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tam fi bila tarayun. Mbóot mi nekkoon ci Medina yonent bi royaat na ci suma Medina gi ba nga xam ne lépp lu tilim rek Medina daf koy dàq ci lu amul benn sikk. Ba tey bàyyi waxaat ci Medina googu, waxaat ci jumaa jooju di tagg yonent bi ba ci biir tagg bi muy wax naa alayka salaatullahi wa salaamuhu li taqbala bunyaani wa tubqihi masjida, alayka salaatullahi wa salaamuhu li tarfaa man yu'li binaahu wa tusida. Di wax ne julli ci yonent bi ne yow Yàlla, Yàlla na nga nangu suma tabax bi def ko muy jàkka, te yow Yàlla gannaaw bu jullee ci yonent bi Yàlla na nga yëkkati suma tabax bi, Yàlla na nga yëkkati képp koo xam ne mu ngi yëkkati suma jumaa ji, te Yàlla nga ko texeel. Te wax jooju waxtu wi ñu nekk waxtoom la, waxtu wi nga xam ne waxtu liggéey jumaa ji la. Bàyyi ñaan Yàlla nag ne yow Yàlla, Yàlla na nga def jàkka yépp, jumaa yépp, Yàlla nañ mujj ci suma jàkka ji, ci suma jumaa ji. Wa yawi lahu kullal masajidi waxmihi, te nga wëttu ko mu nekk jumaa joo xam ne benn bidaa du ci am. Te loolu kuy seetlu bési àjjuma, kuy seetlu jumaa yi Medina ji rek da nga xam ne li bàyyi ñaanoon Yàlla ne Yàlla, Yàlla nga def jumaa yi ñi tappeew su ci suma jumaa ji, Yàlla nangu na ko. Mu dem ba ci biir nag ne alayka salaatullahi wa salaamuhu madina tabqa maqalil amni wal huda, ne Madina du dëñ di des, dana sax waxtu wu nekk di barab mucceekaay, di barabu jubeekaay. Te loolu ba li koo xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci rafet jikko boo ci bëggoon a waxtaan, waxal te bul am frontière, ndax loo wax ci jikko ju rafet rek fekk na mu làmboo ko, loo wax ci tabe rek fekk na Mu nekk ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ku nekk xam ne ne daf daan joxe ci ndeyjooram ak càmmooyam, joxe koo xam ne nii ragalul ñàkk te dencalut ëllëg. Ndax moom lim gis mooy lum am jox ko Yàlla, lum soxla laaj ko Yàlla. Tabe googu dafay feeñ di feeñ sax ba ci biir ñaanam yi da ngay fekk bàyyi di ñaan wa in amkanani an laa arudda saailan laa afaalu. Bu fekkee ne Yàlla Yàlla nga ma may ba nga xam ne ku ma laaj rek du ma la gànt, foofu rek la mën a tabe mën a em. Te fekk beneen ñaanam muy wax ne yow Yàlla waj'al yadi katiimati lirsali ataaya ila awliyaika wa ila jamii abidik, Yàlla nga def suma loxo mu mel ni tawab bandant, tawab waameer, taw boo xam ne dafa sax ci joxe ay may ci sa wàlli yi ak sa mbooleem jaam yi. Loolu foofu la tabe am. Mu boole tabeeg ci zahir ak tabeeg baatin. Ba nga gis ci woyam sax muy woy alayka salaatullahi wa salaamuhu fala massa naaru man daraani wa man alim. Dama toog benn bés dem ci xabru bi di ziyaare, ma xalaat ci tabe googu, mu rotal ci man benn woy boo xam ne mas maa woy ci olof sax, waaye boobu dama ciy woy tuuti olof ak arab. Ca biir wax ji maa ngi wax ne ma bàyyi baraam ay loxoom daa mel ni taw ci njëriñ, xol baa ko raw moo ko jox tëbbam ya fii diini. Ma bàyyi baraam melokaanam raw na wax naqalam, seenam ba raw na ci taar ay xuuri ak iini. Dama demoon di ziyaar ci ab tërëm mu waral, dama demoon di ziyaar ci ab tërëm mu waral bànneexu xol ba ma naan loolu rekk mooy diine. Muy ñaan koo xam ne dafay ñaan Yàlla, te lim ñaan Yàlla may na ko ko. Alayka salaatullahi wa salaamuhu fala massa naarun man daraani wa man alim. Julli ci yonent bi, di julli ci yonent bi ba ci biir wax ji muy wax ne Yàlla bu safara laal képp ku ma xam. Te waxoon na feneen boo xam ne liñ ko may la wax, man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati alxuldi bila buhtaani id annani xalifatu tijaani mawhibatan min xadrati al adnaani min Mustafa al adnaani. Képp ku ma gis wala ku ma bëgg da nga dugg aljanna. Te loolu amul benn sikk, ngir ne man maay xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, te may googu maa ngi ko jëlee ci pay yonent bi nga xam ne ñi ngi koy askan jëm ci àddina. Te ku ko gis, ku gis dëgg-dëggam doo lakk, ku ko bëgg tim moom lim doon oote boo ko buggee seet ci zahir sax daf lay jege, ndax ku bëgg nit li muy def moom ngay def. Te yonent bi dafa waxoon ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ki moo kim bëgg ñooy dëkkaale àllaaxira. Ba ko saxaabi yi ba laajee ne ko kañ la yowmal qiyaamati, mu ne ko loo ko pareel, mu ne ko pareelu ma ko julli yu bëri wala koor yu bëri, waaye bëgg naa Yàlla ak yonentam. Mu ne ko nit ki moo kim bëgg ñooy dëkkaale ëllëg ci àllaaxira. Anas ne saxaaba yi kontaanuñ kontaante gu em ni bés bi yonent bi waxee loolu. Cheikh Ahmad Sukayrij yi dafay wax ci biir waxam, bàyyi sax dina koy wax ne comme Cheikh Ahmed Tidiane dafa am ay bés yoo xam ne ku gis doo lakk, ñu naan ajuma ak altine, xataa mu nekk ay mbóot yoo xam ne ba léegi sëriñ si dañ koy joxe, am ñu bari ñoo xam ne bàyyi jox na leen ko. Mu ne bu fekkee ne nag dafa am ñu wax ne Abu Jahl mu ngi fi woon, gis na yonent bi, yonent bi gën Cheikh Ahmed Tidiane, moo gën ñi ngeen di wax ni yëpp te safara la jëm. Mu ne Abu Jahl gisul yonent bi, ndax jirimab Abu Jahl, jirimab Abu Talib la gis. Moom li mu gis rek mooy jirimab Abu Talib boobu nga xam ne niñ ko siwee mooy ne amul dara, ñoom ñiñ ko siwee mooy ne kii ab njabarkat la, ab woykat la, lu nekk ñi askane ko, moo tax ñoom gisuñ yonent. Baay nekk koo xam ne njëriñal nit ñi, nit ñi fuñ mënta nekk rek mooy itteem. Wal ummatu qasdi Fihimu an asuuqahum ila xadrati lbirri rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi wa taalamu hal fi lxalqi axna alayhimu mada dahri minni wal baidu kama dana. Bàyyi dafa wax ne man jiit yonent bi, suma jubluwaay ak suma bëgg-bëgg ci jiit yonent bi mooy ñoom ñépp ma ommat leen ba àggale leen ci pay Yàlla bi. Bàyyi na nag ndax man ngaa gis ci mbindeef yi koo xam ne yërëmee na mbindeef yi comme ni ma leen yërëmee, te mu ne suma yërmaande gi ku sori ak ku jege ñoo ci am. Moo tax jikko yooyu taggkat yi bañ ko gisee mënuñ koo noppee mukk, suba ngoon ñu ngi ciy wax. Muhammad Mahmoud ibn Hamdil Kabir, ñuy wax Muhammad Mahmoud Kor, ak bi nga xam ne Baye dafa dem Paris, anam bi mujjee Paris faju yi, bi mu ñëwee dafa defoon ci Baye benn xasida, benn tagg bu rafet ci boo xam ne yëpp sant Yàlla la. Muy commencé alhamdulillah xuqa alhamdulillah ala jamii wara alhamdulillah, ba Baye sax wax ci xasida boobu ne bépp taalibe boo xam ne am nga wirdil fatihati, bépp taalibe boo xam ne ci xaas yi nga bokk am nga wirdil fatihati rek, war nga di jàng xasida boobu bët bu set, mu ne wala àjjuma ju jot sax. Ci biir xasida boobu nag day tagg Baye, dafay tagg Baye ba ci biir tagg bi mu ne yuril ida jahla ma yaxwuna min xasadi li yadkuru xaajahum falhamdulillah. Mu ne Baye noonam sax bu ko dikkalee, Baye xam na ne noonoo na ko, waaye daf koy wan ne moom noonoo googu xamut ci dara, ngir noon bi mën a wax soxlaam mu fajal ko. Jikko yooyu comme ni ma ko waxee, ñi ko daan gis mënuñoo noppi mukk ci di ko tagg, ci yaaram ak ci olof ak ci lu nekk. Magam ji ñuy wax xaaj Mouhamed Zeynab nga xam ne doona lim doo ci xam-xam, mooy tagg Baye di wax ne wal taalamu anna al imama qad nasab ma yanfau al ibada faydan yansakib, di wax ne na ngeen xam ne njiit lii ñëw na te indi na li nga xam ne dafay jëriñ jaam yépp, muy faydu boo xam ne dafay dotteeku waxtu nekk. Ba ci biir mu koy seedee sax ne wa nahnu nashhadu lahu bi sidqi wa nahnu min abnaihi fi lxaq. Mu ne ñun ñi ngi koy seedeel ne moom Baye jiitu na, te ñun sax ci dëgg-dëgg ay doomam lañ. Kooku nekk magam, magee ko lu mat 10 at, nekk koo xam ne nii képp koo xam rek naw nga ko ci xam-xam. Benn woykat Mauritanie di ko tagg ne unwaanu irti cheikh nuurun zahirun fi wajhihi fanzur ila unwaani. Mu ne donn gi Baye donn yonent bi dafa nekk leer goo xam ne boo gisee Baye rek da nga ko xam, jarul sax ngay dégluwaat leneen, boo gisee jëmam ji rek da nga gis loolu. Keneen di ko tagg ma in tara cheikha illa waahiban hibatan aw murshidan zamanan aw kashiban xujuba aw bazilan tuxafan aw xaatiban xutaban aw qaari'an suxufan aw naadiran kutuba. Ne doo gis Baye mukk lu may mu ngi maye ay may, doo gis Baye mukk lu may mu ngi jubal ay nit, doo gis Baye mukk lu may mu ngi dagg ay xijaab yi dox diggante jaam yeeg àgg ci seen borom, doo gis Baye mukk lu may mu ngi maye ay may yu foor, doo gis Baye mukk lu may gis nga ko mu ngi taxaw di xutba di jubal nit ñi, doo gis Baye mukk lu may yaa ngi ko gis mu ngi jàng di jàng sax bay jàng ay journal, doo gis Baye mukk lu may ne yaa ngi ko gis mu jàng ay téere. Keneen ku ñuy wax Muxtaar Hamid, borom xam-xam bu mag ci Mauritanie, duutoon sax taalibe Baye, waaye Baye daf koo maya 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 may ba nga xam ne dafa mujj wax ne li Cheikh Ibrahima abdun ana yabiuni in shaa aw yatruk qad istaraqani bi ihsaanihi wal xurru bil ihsaani qad yumlaku. Mu ne man daal fi mu ne jaami Cheikh Ibrahim la, bu ko neexee mu jaay ma, bu ko neexee mu bàyyi ma, te nooyal na suma xol ci jëf ju rafet ji may defal, man la jaamloo na ma ci jëf ju rafet ji may defal. Te mu ne gorkat danañ ko moom ci rafetal jëm ci moom.
Beneen shaa'ir Mauritanie ku ñuy wax Fafra, moom dafa xool bàyyi mu gëlëm loo ko, xamul sax kii lan la. Sëñ Yaxya li ci Dakar mu may nettali ne bi ba di jàng bayt yi ci kanam Baay, fekk na moom mu ngi toog ci kanam Baay. Mu ne dafa dugg xool Baay, xool ko xool ba ci kanam, mu ne: alayya labasta xaqan ayya talbiisi, a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadris, anta alladi bi kila alwasfayni muttasifun, lillahi darruka ya aduwa iblis. Dafa xool Baay ba ci kanam, mu ne ko: dëgg dëgg lëntalal nga ma mbir yi gépp ak lënt. Yow sëriñi tarbiya nga wala sëriñi jàngale nga? Ndax xool na lu mu ci fekk Baay di def rek, dafay wax ne kii lii rek la man. Mu tourné am ne ko: yow yaay ki nga xam ne yaa melloo ñaari melokaane yëpp, yow ki nga xam ne yaay noonu Iblis. Noonu Iblis nag tagg la. Bàyyi doon sànni jamra, ñi sànniyaale ko ci doj wi. Te boo xoolee loolu, bu fekkee dem nga Màkka rek, da nga seetlu ne ñaare doj yooyu, ñaare ki muy mën a dal mooy ku xir pour àgg ci jamra bi. Waaye biñ ko sànnee, mu ne: ramaw nii la daa ramil jimaari wa axta'u ana dëddu iblis walam aku abah. Mu ne sànni nañ ma bi ñuy sànni jamra ji, waaye ki ma xeeram bi dal de dafa juum, ndax moom Iblis la bugg a sànni, te man maay noonu Iblis, te duma dañ mukk di nekk noonu Iblis. Noonu Iblis di tax mu nekk tagg bu mag. Iblis waxtu wu nekk li mu bugg rek mooy gis la ci lu naqat Yàlla. Ki ko noonaa nag, noonam mooy ki nga xam ne waxtu wu nekk mu ngi koy gis ci lu neex Yàlla. Moo tax ba tagg bàyyi ne ko: yow ki nga xam ne yow yaay noonu Iblis. Cheikhaani di tagg bàyyi, tagg bàyyi, tagg bàyyi ba ci biir tagg bi mu ne ko: wa in yakunil afraadu lafzan taaddadu fa fihim la amri annaka alwaxid alfard. Bu fekkee afraad yi jot maqaamal fardaniya, àgg ci maqaama boo xam ne ni dañ cee wéet te xutwaaniya,